Alioune Badara Sarr laa tudd, nekk DG Africar Tour Group, di yëngatu ci wàllu transport, location de voiture. Maa ngi nekk immeuble Forum Center, Ouest Foire, en face CICES. Alhamdulilah, ñoo ngi santaat bu baax. At mu bees mi, ñu ngi ñaan mu nekk atum jàmm, at moo xam ni dana dàq at mi ñu génn, parce que jële fi feebar, Yàlla jële fi feebar bi, Covid bi fi nekk, ba nit ñi seen xel gën a dal, nit ñi gën a wér, liggéey yi gën a dox, ba àdduna bi gën a naataat, jàmm jeet gën a yaatu. Loolu daal ñu ngi ñaan Yàlla nañ ko Yàlla defal te mën na ko, parce que at mi ñu génn, année 2019 bi moom, 2020, metti na lool. Feebar baa ngi fi woon, liggéey yu doxul, yu bare jaxasoo na daal. Fi ne lépp kenn mënu ko wax, mais comme ñun ay jullit lañu, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ab jullit moom day ndongu lu ñëw rek mu xalaat ni loolu moo gën. Ñu ngi ñaane suñu mbokk yi nga xam ne dem nañ ci yëpp, Yàlla na leen Yàlla xaare ci àjjana yi gën a kawe, njaboot gi fi nekkit mu tekki loxoom. Waaw, ñu ngi itam félicité waa Sénégal gépp ci seen taxawaay. Vraiment Sénégal réew mu neex a nekk la, te nit ñu jàmbaaree fi ne, ñu mën a muñ, parce que àdduna bi li muy metti metti daal feeñul ci dundu doomu aadama yi. Ñu bare daal ñu ngi góorgóorlu ca la ñu man. Waaw, maa ngi aussi itam présenté mes meilleurs vœux sama personnel bi, di ñaan ñoom it Yàlla yokk seen jàmm, yokk seen xéewal, parce que ñu mën a muñ lañu. Jafe-jafe yi teewul nañ daan liggéey la ñu liggéey vraiment daal, ba tax na métit bi sax wàññeeku na daal. Ña ngi ñaan daal Sénégal Yàlla yokk jàmm ji, réewum jàmm la, Yàlla na Yàlla yokkaat jàmm ji ci barkeeb kilifa yi fi nekk yëpp. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Waaw, di leen santit yéen waa télévision Tawhid, di ñaan ngeen màgg lool ba àgg ca kaw a kaw a kaw kaw, ba àgg fu ne yaatu, parce que seen tur bi moom déjà rek publicité la. Tawhid mooy lépp, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërëjëf.